Ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 27 mars 2023. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Docteur Babacar Niang bu Suma Assistance, moom nag bésub tey bi dina jàkkaarloowaat ak enquêteuru sûreté urbaine. Loolu nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne sax libéré woon nañ ko, gannaaw bi nga ko tegee woon ab garde à vue. Ci mujjantal ga nag kon ñu libéré ko sur convocation. Mu war a jàkkaarloowaat ak enquêteur yu sûreté urbaine, ñu war ko dégluwaat ci mbirum hospitalisation bu Ousmane Sonko foofule ca Suma Assistance, wante itam mbirum faatuk Doudou Fall, gannaaw bi nga xamee ne fameem dañoo déposé woon ay plainte ndax dañoo jàpp ne dañ ko sàggane ba mu ñàkk bakkanam. Moom docteur Babacar Niang nag jot nañ ko auditionné ñaari yoon ci bile mbir. Mansour Faye di ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement, moom nag xamle na ne li nga xam ne moom mooy BRT bi, fi mu nekk nii nag liggéey yi daanaka jeex na, te sax bis yu njëkk yi kon ñëwoon na. Boobule projet nag toll ci 300 milliards de francs CFA, muy nag ay bus yoo xam ne fas yéene nañ daw diggante Géejawaay ak biir Dakar, te nag di jaar ci gox yu bëri. Yooyu la bis nag ñu ne booy xool bés bu ne dinañ yóbbu ci lu toll ci 300 000 ci ay passagers, te ne kon dinañ tax ba li nga xam ne moom mooy waxtu yi nit yi doon def diggante Géejawaay ak Dakar dina wàññeeku bu baax a baax. Muy xamle ne sax ne ci 4 avril bi kon ci défilé bi dinañ ci wane kon ci la ñuy réceptionné daal, ci la ñuy daloo kon bis yooyu nga xam ne ñëw nañ fii ci Dakar am na ay fan. Bis yooyu nga xam ne kon yu njëkk yi ñëw nañ fii ci Dakar am na ay fan. Démb ministère de l'Éducation nationale dañoo amal ab communiqué di ca xamle ne vacances su deuxième trimestre bu année scolaire 2022 2023 yi ñu jàppoon le 31 mars jàpp 12 avril, ñu ne nag avancé nañ ko ba li nga xam ne moom mooy le 27, maanaam bésub tey bi ca lañ koy jël yooyu les vacances. Mu war a tàmbali nag kon bésu ba tey bu 18h jotee, jeex le 12 avril 2023 bu 8h jotee. Li waral li ni mel nag, ñoom dañoo njortu ne ay yëngu-yëngu mën naa amaat ci dëkk bi ci jamono joo xam ne procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bi nar nañ ko amalaat le 30 mars 2023. Xibaaru sport lañ koy jeexalee. Gayndey équipe nationale bu Sénégal, ñoom nag démb ci dimanche ji yegg nañu fële ca Maputo di capitalu Mozambique, war faa waajal nag match bi nga xam ne kon war nañ koo séq ak équipe nationale bu Mozambique te mu jëm ci qualification bu Coupe d'Afrique 2023. Ñoom gayndey sax jot nañu amal seen séance entraînement bu njëkk foofule ca Maputo. Sadio Mané ak i ñooñam nag fas yéene jàmmaarloo kon seeni naataango yu Mozambique ci boobule match ëllëg di mardi 28 mars.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.